Ñëpp daan ñëpp, waaye ma ngay xeex ca diwaanu Bawal ak li ko wër ak it fële nga xam ne mooy Jurbel. Ñu seetaan ci vidéo boo xam ne ànd na ak déclaration li waral seen xeex ba ñoom ci kiiraay foofu la ca Mbàkke Bawal. Ñu dellusiwaat.
Jàpp na ni Touba moom ay gor nekkuñ fi mu.
Ab nitam koo xam dafa jógee ci àll ba indi xaalisam gis lëf te dellusi.
Fi mu ne yor naa xaalis, bu ma demee naa leen jënd. Dégg ngeen kàddu yi fi genn kilifa yëkkati barki démb fii ni Touba dugal nañ fa ay maleti xaalis di ko sotti nit ñi moo doon def. Parce que gone yii bu jënd jox leen ay pompe lakk, ay pompe à gaz, jox leen ay, jël ay sécurité, jël ay nervi, fay leen xaalis yëpp ak responsable yi, militants yi, sympathisants yi. Ku ne gis na ndaje bi nga xam ni woote woon nañ ko fii tey ci permanence bi nga xam ni mooy sa permanence officielle fii ci département bu Mbacké. Militants yi, responsable yi ak sympathisants yëpp ñëw fi ngir amoon yaakaar ni na daje waxtaan, xool vision bi nga xam ni moom la président de la république am, ñëpp mën cee ànd dem liggéey ci. Waaye malheureusement dafa am ku ñuy wax Teefanke Jóob, koo xam ni président daf ko jox ay responsabilité. Responsabilité yi mu ko jox nag amut baas, amut ay nit, amul fu mu mën a dem pour président ay nit, mu daw ne naa làqatu si Touba. Léegi nag alors jàpp na ni Touba moom ay gor nekkuñ fi, mu ne yor naa xaalis, bu ma demee naa leen jënd. Dégg ngeen kàddu yi fi genn kilifa yëkkati barki démb fii ni Touba dugal nañ fa ay maleti xaalis, dugal nañ fa ay maleti xaalis di ko sotti nit ñi moo doon def. Parce que gone yii bu jënd jox leen ay pompe lakk, ay pompe à gaz, jox leen ay, jël ay sécurité, jël ay nervi, fay leen xaalis bu takku, ñu ñëw ni leen bu ndaw ña dajalee, bu ñu nee Abibou Diop du fi coordonné, dal leen ci seen kaw. Yéen ñëpp presse bi yéen a témoin. Pompe à gaz lañ def fii, dóor nañ ay nit ba xaw nañ leen a gaañ. Léegi nag loolu danañ ko jëm yóbbu ko fa ma xana doone benn sax toppante ko Abibou Diop, parce que fekkee dañ ko dox doole mu bëgg ba xaw nañ leen a gaañ. Léegi nag loolu danañ ko jëm yóbbu ko fa ma xana doone benn sax toppante ko Abibou Diop, parce que fekkee dañ ko dox doole mu bëgg a not waa Touba, rawatina bëgg a yàqal ndaw ñi, bëgg a jaar ci kaw ndaw ñi jàll ngir dafa yor xaalis. Ñun waa Touba doxuñu ci loolu, parce que kenn mënta ne coordonné Touba gi te nekkoo ci jafe-jafe yi askanu Touba. Parce que koo xam ne centre de vote Touba bi nga xam ne moo gën a jege muy Daaru Marnaan, bu ñu la doon yóbbu ma fa, mënoo faa demal sa bopp, dañ la fay womat yóbbu la fa. Xamoo électoral Touba, xamoo ñaata fi nit a fi wate, xamoo ñaata centre wate fi nekk, xamoo ñaata bureau de vote fa nekk, xamoo militant, xamoo responsable yi. Da ngay wooteelu ay nit te responsable yi fa nekk mënoo woo kenn ca responsable yi ñu yebalal la ndaw wala ñu yebalal la responsable nga ne da ngaa bëgg a coordonné Touba. Kii bu ko président digloo déggal ko, président na ko leer ni maanaam 2 at yi buy boobu mu góorgóorlu mu yegg te xam ne du ci tegaat dara. Dama laa jëlale loolu waaye bu
Voilà, mi ngi noonu, jërëjëf. Alaaji, loo jotee ak Mbàkke Sylla, Oustaz Mbàkke?
Mbàkke de jotewu pa moom dara.
Non, damaa gis ay commentaire di tontu naan Oustaz Mbàkke Sylla na nga xam ne saa njóogu suñu sëriñ la. Dafa am lu xew.
Déet, Mbàkke jotewu pa moom dara de.
Ah, mardi la doon, mardi. Mardi la doon wax naan sëñ saa njóogu jubut. Nee na waaw, nee na ñaari es yi tegaloo tax nee na sëriñ saa njóogu, nee na loolu boobu kiiwut. Waaw, wax nga dëgg.
Sëriñ Saa Njóogu.
Waaw, nee na jubut.
Mbàkke sama waay la.
Waaw, mi ngi noonu, jërëjëf.
Sama waay la.
Aywa, Assane. Ñu ngi nuyuwaale sa taalibe ba ca Amérique, ma ngi lay yóbbante nuyoo.
Maa ngi koy fay bu baax.
Kanzen Couture ma ngi lay nuyu.
Maa ngi ko ñaanal jàmm.
Waaw, nee na bul fàtte raay mu sedd bi, dégg nga.
Incha allah.
Tabarkàlla. Kiiraay ca Mbàkke de xeex nañ xeex bu méttee métt. Dégg naa démb xeexaat nañ fële Jurbel. Moom daa mel ni daal temps yi fu ñu daje xeex fa.
Waaw, am na solo soxi bu xam nga Assane li mu wax waru koo wax ak Assane li mu wax, est-ce que am na si lu ko leer, est-ce que nangam, yooyu yëpp mën nga koo dégg, mais Assane li mu wax du dëgg moom doo ko dégg.
Doo ko dégg.
Déedéet, ku ko wax da ngaa topp sa bakkan wala.
Assane ku la weddi.
Ñi koy waaj a weddi.
Ñu may waaj a weddi laa bëgg a wax nii.
Ah, aca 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 aca, dama foog lu
Ndax est-ce que xam nga ni si politique waa kër nangam dafa munta ta, maanaam si politique nit ñi dañoo jeex, ñii politique dañoo jeex.
Maanaam.
Maanaam politique, président Bassirou Diomaye fi mu ñëwee dafa fekk affaire yi amatut, nit ñi amatuñ. Nit ñi jeex Espace amatul, jeex na.
Espace amatul. D'accord, dégg naa la, dégg naa la.
Léegi nag bi mu ñëwee espace bi mu ñëwee nag war a am ay nit. Léegi nag si nit ñooñu mu war a am nag, il faut que rek waa kër nangam la ñuy doon ñëw.
Mais félicitation.
Ndax man ñii doon xeex waa APR la.
Ñii.
Ñoom ñëpp ñoon xeex APR lañ bokk.
Na ma fay droit d'auteur de. Fay. Fi mu tàmbalee ni man la yoxos démb.
Samedi, samedi.
Démb
Da ngeen doon wax, da ngeen doon wax.
Billaay.
Assane, yow yaa war di bàyyi wax ak moom, yow yaa war di bàyyi wax ak moom. Yow waxoon nga ne ni yéen yi doon wax.
Escroc international la. Billaay. Démb la ma yuus ci guddi gi.
La la
Démb moo tax bu mu démarré.
Waaw, daal di Daal ne espace amatul.
Assane sérieux. Te xool ba noppi rek di kiipul aja demal.
Ah, kon ci guddi gi loolu.
Non, Non, hélas non.
Baal di wax ak moom.
Xam nga
Ba nekk nit rek.
Guddi, baal di wax ak moom guddi.
Non, dootuma waxati ko. Barke Alxuraan. Démb la ma yuus.
Waa APR si boppam, waa APR ñoo fa ñëw Di fa xeex ñoom seen biir.
Non, waa Kiiraay, Assane.
Waa APR lañ.
Waa ci bisimilah.
Ndax man maa ngi leen di gis ñu doon xeex, am na ñoo yor naa seen numéro, musumaa gis ñu statut Kiiraay, musumaa gis ñu partagé président Diomaye seeni profil sax, Macky Sall si nekk wala Antoine wala keneen.
Kon nuñ jublu kon dem ci yëfi jàmbur.
Ba pare dem si yëfi jàmbur, nee nañ bokk nañ ba pare di fa xeex, man looloo ma metti.
Ñoom dañoo bëgg ñu tànn leen, Diomaye tànn leen foofu.
Léegi nag xam nga lu waral xeex bi, est-ce que?
Lu ko waral?
Fee waa kër Diomaye nekkuñu fa de, maam ku gëm président Diomaye wala ku ànd ak moom nekkut fee.
Affiche su Kiiraay ba nga fa gis nag.
Ñoom dañ koo def noonu rek waaye nekku fa. Xam nga lu fa nekk? Waa kër Habib Diop, waa kër Abdoulahad Ndiaye.
Waaw.
Xaritu Diouf Lambaye wala waa këram ak waa kër nangam, waa kër nangam, kenn ku nekk sa waa kër ñëw. Léegi nag waa kër yooyee daje daan ni léegi dañuy tànn ku ñu jiite. Léegi man ñi ànd ak man, man la ñuy bëgg ma jiite, ndax bu ma jiitee dinañ gën a xejj ci mbir yi. Ñi ànd ak yow, yow la ñuy bëgg nga jiite, mais ñi ànd ak Alaaji Sa Ndiogou, Alaaji Sa Ndiogou la ñuy bëgg mu jiite. Lii moo indi problème bi.
Léegi Diomaye yanoo li yanu nit ca biti.
Non, président tànnut kenn.
Li tax ñoom ñu ne Habib Diop?
Non, xam nga Habib dafaa nekk.
Habib mooy kan?
Habib Diop dafaa nekk.
Fan moom, fan la ne?
Ab directeur la, Touba la dëkk.
Mais nee na dëkku fa.
Non, du Touba ku fa dëkk? Touba sëñ Muntaxa fa dëkk, keneen ku du sëñ Muntaxa dëkkoo fa.
Da nga faa wàlliyaan.
Waaw, kenn dëkku.
D'accord, kon Habib gënuñu faa dëkk.
Ko fa gën a dëkk.
Acca.
Dafa am kër dëkk fa. Man mi dama am kër, du ma fa boole di sama kër maam. Bu ñu ma dàqee damay génn, sëñ bi bu ma génnee dëkk, bu ma génn abal ko kër.
Ñaan Yàlla bu ko sëñ bi génn la.
Waaw, gis nga dañuy wax naan Touba kii la dëkk, kenn dëkk fa. Ñoom ñëpp marché Ocass googu la ñu nekk di taxawaalu.
Ah.
Waaw, duñ ma weddi na kenn génn nag def vidéo ni man taxawaaluwuma.
Ñoom ñu doon wax ni.
Ñoom ñu doon xeex. Habib Diop fa la dëkk. Habib Diop day coordonné, ñeneen di coordonné, ñii di fa nekk di wutal Jomaay. Ñoom ñëpp dañuy wutal Jomaay, mais kenn ku nekk ki nga aw pour dugg si Jomaay, kooku nga bëgg mu jiite. Te loolu du yoon. Bu fekkee dañoo gëm président Bassirou te nee nañ ñoom kenn mënu leen a jënd, buñ leen jëndutoon, buñ ñëwee ku fa kuñ fa teg, man mii sax bu ñu fa tegee ñu ànd ak man. Mais jënd gi ñu jënd ak jaay gi ñu jaay seen bopp, dañuy jaay seen bopp, moo tax ñu bëgg kii jiite leen. Kenn ku nekk ni kii ay jiite, kii ay jiite, bañ xeex fa. Nañ bàyyi seen caaxaan yi.
Nee nañ président bu fa tegee Habib, local yi sax du fa am dara.
Mani loolu aw lay la rek. Ñoom ñooña ñëw, kenn ku nekk sa bopp nga àndal, bëgg bu ñu waxee nga ni Habib mi mu fi teg. Loolu aw lay la.
Nee nañ jóoba leen pompe de, moo ut ay booy jox fay leen.
Ma ne dañ leen a war a duma, waru ñoo yem si pompe leen, dañ leen a war a duma. Buñ leen duma wut, wallaahi du régler li. Gis nga dañ dem liggéey.
Ay mag kenn du leen duma nag.
Non, ñee duñ ay mag, dañ ne war a dem liggéey te xam ne politique mën nga see am teranga, waaye teranga ji du si maam kii la si doon Da ngaa war a dem liggéey ba Yàlla dogal loolu am ci.
daa war a ànd ak coono.
Mais ni kut ko kut damay bokk, kut ko kut dañuy séddoo xaalis bi, xaalis amu fa. Bu fekkee da ngeen a gëm président Bassirou Diomaye te muy dëgg, dem leen ngeen adhéré sa parti ba ànd ak moom liggéey pour Sénégal mën a baax. Mais bu dee seeni poos nag ngeen leen tax a jóg ba tax ngeen di xeex ak xuloo, mbooleem fu Diomaye président am xeex ak xuloo am fa, xam leen ni xaalis lañ yaakaar ne moo fa génn, ñu war koo xëccoo, moo tax ñuy xeex. Mais ku gëm président Bassirou Diomaye tamit dëgg, doo xeex, doo xuloo, kum fa teg da nga ànd ak moom. Nañ bàyyi seen caaxaan yi.
D'accord.
Ba ma gisati ñu xeex.
Yow tamit, yow it comme wax nga ni ñi dañuy taxawaale ci marché Ocass ba, it baal bu guddi jotee nga def 77 101 di taxawaale ci numéro jàmbur yi.
Non, man moom Man moom sama statut bi laay def te
di use nit ñi. Non, waxuma loolu laa dama ne numéro sa waay bi ngay taxawaalu di ko use di ko indi.
Non, hélas kan.
Sa taxawaalu bii yow it ngay def ci numéro jàmbur bi, bàyyee ko bu guddi gee rek nga woote di taxawaalu, bàyyi taxawaalu bi. Alaaj yaa ko def yow tamit.